Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Ñu fi teew ñëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Dem naa nag di jégg lu baax ci kàddu yi yëkkati ci ginnaaw bu ñu ziaree kilifa yi fi teew yëpp. Ñu ngi ziare bu baax tamit le président Amadou Diouf mi nga xamante ni moom mooy jiite mbooloo mi yëpp, ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bureau bi yëpp, ñu ngi leen di ziare, ndax bu ñu limee rek dañuy juum, moo tax ñu gàttal nuyoo bi noonu. Bu loolu weesoo aussi, ñuy sant bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom lañ seqaloon liggéey bi, surtout waa trésorier ak waa commission finance. Ñu ngi leen sant ñoom bu baax a baax, ndax bu liggéey bi yombee rek ci ñoom la. Ndax ku ci xam ngeen ni pour ñu mën a def liggéey bi, dañ ñu ko yombaloon, jëloon ñu benn clé boo xam moom lañ jëloon jox ñu ko, ba saa su nekk rek ñu mën a dugg di contrôler niñ ko di contrôler liggéey bi fu mu toll. Ñu àndoon ko nag ak sëriñ Ablaye Diop Asti ak sëriñ Abdoulaye Mbeng, waaye Yàlla def tey moom mu nekk Sénégal, moo tax teewut. Waaw, man mi nag ci gën a xeebu nag, ñu jël ma nekk pour ma leeral ci seen i kàddu ñoom ñaar. Daanaka nag mbir mi confirmation rek lay doon, ndaxte comme ni ngeen ko xamee, li ci waroon wax lépp sëriñ say wax na ko. Donc ñun dañuy ñëw rek pour di leen confirmer, di leen xamal ni que boobu ba léegi ñu daan topp liggéey bi ni mu waree. Lépp loo xamante ni si ni mi ngi fiy dugg wala ak mi ngi fiy génn, dinañ koy contrôler, surtout nag li nga xamante ni si mooy nekk li génn ci compte bi, ndax tout le temps rek bu dara waree génn, des koy jaarale finance bañ xam lan la ak fan la jëm, ndax est-ce que loolu wàccoo na ak texte yi wala wàccuwut ak moom. Bu boobaa bu ñu ko confirmer rek, ñoom ñu def ni def ko ni mu waree. Ah, ci biir loolu aussi, ñun lépp loo xamante ne si nii mi ngi génn, du lu génn loo xamante ni xëy na am nañ ci lënt lënt te leeruñ, mën naa am, ndaxte nit ki matul. Dañuy dégganteeg Serigne Sey, laaj ko moom it mu bu boobaa bu fekkee def loolu daf ñoo rëccoon, mu jox nu ay leeral yu wóor ba ñu xam ne lii kat lu waroon a génn la ci compte bi. Noonu lañ ci doon liggéeyee. Kon nag duñ def lu rek di ko jaajëfal bu baax ci diirub 3 at yi nga xamante. Kon nag bu loolu weesoo, dañ leen sant bu baax rek ci diirub 3 at yi nga xamante ne ci lañ ànd ak ñoom ci liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla ñun xeebu nañ ci lool. Léegi nag li nga xamante ni daanaka ne man mën naa wax ne moom laay tëjee, ndaxte wax ji daanaka jërul guddal. Danañ confirmer rek, di leen xamal ne lépp loo xamante ni génn ci compte bi rek, di dalal seen xel, ngeen xam ne bu baax a baax lu war a génn la, te lu ci nekk rek daa am fu mu dafa ay kayit yu leer yu muy génn bala moo génn. Bàyyi génnut ci noonu rek. Waaw, leneen li ci des nag mooy maanaam clé bi nga xamante ni joxoon nañ ñu ko aussi. Wax dëgg Yàlla maa ngi ci amuk jéggul, ndax dama ko daan yor su may liggéey, ndax ñaare léeg-léegi ñu am soxla, ma war koo xool ci, ma war ko contrôler, fekk maa ngi ci yoon, te boo ko bàyyee kër ga du mën a nekk. Bu ko defee bu ma sëriñ say woowee, ma defal ko li mu bëgg ci kaw ci biir liggéey bi. Waaw, Yàlla def nag saak bi ma ko doon dugal dem di liggéey, dama ko changé bi may ñëw, ma fàtte ko nag ëndaale, ndax tey dama ko waroon indi ëndaale, delloo ko waa secrétariat, jox leen ko, parce que keneen ki fiy nekkaat moom laa ko war a jox. Mais bu Yàlla defee ki fiy toog ba xam kan la, bu soobee Yàlla rek ak nu mu gën a gaaw, incha Allahu rabbi dinaa fexe ba mu jot ci clé boobu bu soobee Yàlla. Maa ngi jégalu bu baax nag ci fàtte gi. Ñu ngi ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati.